Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, Badara Gadiaga jàpp nañ ko, benn bakken tëddul. Badara Gadiaga woo wuyu ji na te woowul kenn à l'insurrection, waxul kenn kaay leen xeexle ma. Badara jàpp nañ ko, waaye boo ibbee CVM wala nga dugg Google doo dégg Sweet Beauté. Badara Gadiaga jigéen tuumaalu ko yàqataan. Badara Gadiaga musul am procès yàqataan ak procès viol. Badara Gadiaga CVM tey gis naa image yu ma neex. Badara Gadiaga CVM mooy bi ñuy dilapider foire fii Sicap Foire, te am ñu nekk fii tey yore réew mi am fay kër ñu koy daggate. Badara Gadiaga ca tegoon bakkanam taxaw ne Mata Si Diallo foire bi kenn du ko daggate, te dañ koo séddoo Sicap Foire te amu ci benn lopin de terre. Badara Gadiaga gis naa ko grille palais Ablaye Wade maamam, nga xam ni maamam Dame Gueye mi sos PDS, këram lañ ko defee Kébémer. Ablaye Wade bi ma am Gueye génnee àdduna dafa ne nañ ko jàllale yoonu palais bi. Ablaye Wade moo ñëw denc si Dame Gueye, kookoy maamam, moo jur Awa Gueye, moo jur maam Bousso Kébémer. Kooku mooy Badara Gadiaga. Kon seen kër la libération tàmbalee. Waaye boo demee Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor ca Billi, fekk fa Bàcc Gadiaga bi muy dee maire la. Keroog bi ñu koy denc ci bàmmeel, gendarmerie nationale la ñu woo ndax mbooloo. Gendarmerie nationale moo tas nit ñi parce que nit ñi dañ ne woon nañ denc bàmmeel Bàcc Gadiaga ci seen biir xol yi. Waaye léegi Badara Gadiaga boobu tey pour la libération du Sénégal 2011 si lañ ko jàpp, Front Siggil Sénégal si lañ ko jàpp. Badara jàpp yi ñu ko jàpp yépp, boo demee ci PV bi loo fay fekk? Sénégal démocratie république. Waaye tey alhamdulilah, tey bi muy dem Sénégal yëpp jàpp nañu ni injustice lañ ko jàppee. Dañ ko jàpp pour arrêter une voix, dañ ko jàpp parce que dañ ko def, dañ jàpp ni menace la, dañ ko jàpp parce que dañu gis ni peuple bi ñu ngi derrière lui. Tey Badara Gadiaga siggi na la tête haute, muy Awa Gadiaga, muy Khady Gadiaga, muy Cheikh, muy Ibrahima. Tey ñoom ñëpp am fierté waxtaanee Badara Gadiaga ci plateau yi, ñëpp am fekk waxtaanee ko ci oto yi. Kenn du wax histoire Badara Gadiaga di sëgg, te Badara Gadiaga kenn du nettaliwaat histoire am tamit ñu lay convoqué, parce que histoire bu set wicc la. Mooy Badara kenn woowu ko Sweet Beauté, Badara kenn woowu ko salon de massage, te Badara nag booy town la di nandite, waaye kenn woowu ko ci loolu ndax xamoon na boppam te nëbbul nit ñi boppam, parce que c'est un homme de bonne foi, il n'est pas hypocrite, c'est un homme de bonne foi et c'est un homme courageux et c'est un homme très pieux ak ku bëgg Sénégal. Waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin, parce que xam nga lu ñu jàppee Badara ci chef d'inculpation yi la pap la mu doon ci papaam lañ ko jàppee 9 millions yoo xam ne ci tabaski bi ci diggante boobu lañ ko xalaat. Am na ku ma dendal tey mu ne man de suñ ma woowee man maa jënd xar yi Badara dimbalee néew di joole yépp. 9 millions yi ñu ko jàpp visé article 80 mooy 9 millions yi Badara doon dimbali nit ñi ci ordonnance, soble, mbubb, te loolu mooy tabaski bii. Waaye dama leen di laaj nañu cumuler depuis Badara Gadiaga di liggéey nekk xale 14 ans ñu boole ko dina yegg 500 millions. Ba su baayam dana yegg ay milliards, parce que baayam bàyyiwul un franc, parce que baayam compte bancaire am moo doon poosu nit ñi, xolu nit ñi, hôpital yi. Baayam wari dañ koo décoré woon. Badara Gadiaga nag loolu ñu ko doon jox da nga xam ni banque am ACEP. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, parce que dañ ne Badara Gadiaga dàll yu muy sol fu mu ko jëlee, fu mu jëlee oto yi, fu mu jëlee lépp ci barkeem, ci mbaaxam, ci taranga bu ko yàlla defal. Waaye léegi ñu ne 9 millions yu transaction ba borom banque bi bind, ba ki moom entreprise bi bind, alhamdulilah.
9 millions pour déstabiliser.
9 millions pour déstabiliser ci koo xam ni xam nga.
Loolu mooy 200 000 par.
Waa léegi mooy c'est-à-dire Badara Gadiaga bu dimbali nit ñi. Badara Gadiaga xam nga lu tax ACEP dama gis ñu dugal benn communication, ma ne leen alhamdulilah, yàlla mooy defaral Badara Gadiaga, kenn mënu ko effacer, jëfam la yàlla bëgg a wane ci kaw. Parce que xam nga lu tax mooy c'est l'occasion ku yor Orange Money ak Wave téyel say Wave, parce que réew mi léegi bëgguñu ko dimbali kenn. Yéen mënoo leen dimbali, yéen da ngeen soxor.
Dina gën a métti.
Yéen yoru leen, yéen seeni nelaw doyul woon, ngeen yor nguur seen nelaw ngeen am insomnie parce que xamoo leen taraanga, ngeen ñëw barke daw sutura tuxu, ngeen am problème ak seen bopp ak seen problème mu xol. Badara Gadiaga barke nekk ci moom. Waa léegi damay laaj, atteinte à la sûreté de l'État, terrorisme pour déstabiliser dëkk, ndax mooy dimbali nit mu faju, ndax mooy jëndal nit xaru tabaski, ndax mooy dimbali ay nit yoo xam ne ay waykat lañu, ay jeunes concert, demal suba teel, demal artiste Badara Gadiaga bañ koy way mu ngi ca berceau. C'est-à-dire lii la ñu téyee Badara.
Très bien.
Mooy c'est-à-dire moom Badara musul am décret, musul am poste électif, waaye ajjuma boo ñëwee këram xale yi dañ koy rang.
Moom Badara Gadiaga, bu ñu génnee tey, bu ñu wanee woon Orange Money yi, maa ngi leen di ñaan ñu publier ko, ñu publier ñi Badara dimbali ñëpp, pour que ñu xam ni yow mi nga xam ne yaa war a yor sécurité nit ñi, yow mi war a dimbali nit ñi, yor action sociale, ki la koy wàccee moom nga yóbbu kaso. Ci lan? Ci 9 millions. Waaye jiñ ko société jàmbur, jiñ ko société jàmbur, dem ci banque boo xam ni Badara Gadiaga benn banque boobu rek la am depuis mu nekk CICES, ba waa banque ba sax ay xaritam lañu. Waaye données personnelles u Badara Gadiaga, waaye tey Orange Money yi Badara Gadiaga, waaye loolu dañ ko bàyyi ak askan wi ñu xam fan la ñu tegu tey. Mooy ndax réew mi léegi crime la.
Dafa am sax lu ci nekk.
Nga am taraanga.
Kii Abou Diallo.
Ndax réew mi léegi crime la ngay dimbali nit? Ndax réew mi léegi crime la nga donn ci sa baay barke? Ndax réew mi crime la nga rafet? Ndax réew mi léegi crime la nga jantal? Ndax réew mi crime la nga pertinent? Ndax réew mi crime la nit ñi bëgg la?
Très bien.
Waaye dama ni yaa ngi effacé rek. Yàlla nee na maa ngi rëdd, yaa ngi effacé, yaa ngi effacé rek. Waaye Yàlla nee na am na ñoo xam ni boo leen naree effacé, yaay effacé wu. Am na ñu jëfur. Badara Gadiaga dañ koo laal jëfur. Yow ki nga laal jëfur, bu dee am ngay mbokk war nañu waxtaan ak yow. Ki nga laal jëfur ba talatoo ko, war nga seetaat sa bopp, parce que Badara Gadiaga ngeen laal amul 24 heures, ngeen bëgg contre-feu Badara Gadiaga far jëfur, kër gi tas. Ki laal Badara Gadiaga sa kër tas ba nar a laawaale nag yëngal sunu réew. Kon nga war a bàyyi xel ki nga laal, parce que ku laal nag koo xam ne laalaake la, da ngay jëfur te dootoo nelaw. Xam nga ku nekk prison mooy ki ñu tiit, ki nga xam ne tiit na ci ba mu gisee nit ki ñu woo ko, Sénégalais yëpp jóg. Badara palais la nekk, nekkul prison. Tey ki nekk prison mooy ki nga xam ni mënatul nelaw, mooy ñi nga xam ni mënatuñ nelaw. Ay Badara Gadiaga nag, message bi mu wax ñu wax ko askan wi mooy jamono ji dañu war a sauver la République.
C'est important.
Jamono ji dañu war a xeex pour libérer tous les détenus politiques. Jamono ji Badara nee na nañu xeex parce que moom 46% ak askan wi sonnoon la daan dimbali, te buñ ko téyee foofu am na ñu bari ñum daan dimbali, te nguur gi taxaw na, liggéeyatuñu, économie tuñu, parce que vision 2050 ñu jël ko transformé ko vision Badara Gadiaga 2050. Gatsa gatsa ñu transformé ko Badara Gadiaga, jël presse, jël lépp dénk ko benn jëmm Badara Gadiaga. Tey ndam li Badara Gadiaga am mooy tey dañoo jàppoon ni dañoo am attaque.
Mais Abou dafa dafa am loo
parce que mënoo mënoo mobiliser toute la police, mënoo mobiliser toute la gendarmerie tey.
Abou Diallo,
quadriller Sénégal ndax benn jëmm doomu Bàcc Gadiaga yi. Tey moo tax Ndakaaru ñu tëj ko, waaye alhamdulilah, c'est la grande victoire. Mooy kon Badara Gadiaga Sénégal yëpp dégg nañ ko. Kon li may wax nag mooy jàmm pacifiquement sur la paix. Waaye Badara Gadiaga bu kenn tëdd kaso ndax moom, ndax nee na 100 ans pare na pour libérer le peuple. Bu dee ci kaso boobu lay jaare libérer peuple bi, bu dee ci kaso boobu lay toog ndax république bi delluwaat ci norme yi. Waaye damay fàttali ñi fa teg Badara Gadiaga mooy Badara Gadiaga bi de day law, mënuñu ci dara te kenn mënu ko arrêté. Mooy créé ngeen seen contre-feu pour éliminer débat Badara Gadiaga bi, mais Badara Gadiaga tàkk na te dootul fay. Badara Gadiaga jóg na.
Xam nga Fatima, li ci dollee kon Abou daf koo brosser deux fois.
Ñu fay way bii nga xamante ne moom.
Abou daf ko brosser sax te waroon ci taxaw. Gis nga fi ñu toll nii dañu egg ci nommé monnaie numérique. Su fekkee ne Sénégal dañu bëgg a avancer, bëgg a dem ci monnaie numérique, il faut quand même ñu vraiment nos autorités jiitu ci. Parce que tey jii le président Diomaye mënul fu mu taxaw naan fu ñu toll nii on va vers le système numérique di ko, mais quand même monnaie numérique dafa yomb. Tey jii Orange Money ñoom ñoo ko defal publicité, ñoom ñoo permettre nit ñi di ci wax, ñoom ñoo permettre ñu mën a wax ci les applications bancaires. Tey jii mën nga am sa xaalis dugal ko sa téléphone ci banque bi nga bokk, bu fekkee dafa bokk ci opérateur téléphonique boobu, mais mën nga jël sa xaalis dugal ko fa, transférer ko directement ci sa banque.
Dëgg la.
Soxlawul ngay dem ba ci banque ba pour rang, pour perdre des heures pour mën a dugal sa xaalis. UV boo ko xasee am, dugg ci application bancaire yi, su fekkee ne sa banque ci ba fa bokk ci plateforme boobu, mën ngaa transférer sa xaalis depuis sa compte Orange Money wala sa compte Wave wala bu mu mën doon, selon les partenaires.
Mais la question mooy pour 9 millions, comment une personne comme Badara Gadiaga pour 9 millions, may laajte waat, comment une personne comme Badara Gadiaga 9 millions.
C'est pas les 9 millions qui dérangent.
Non, ils n'ont pas
La façon bi ñuy wax ne la transaction yi demee. C'est les transactions. Non, attends, Abou.
Mooy am na ñu ko Xam nga tey.
Foofu laa jëm. Foofu laa jëm, suñ ñi ñuy tuumaal.
Xam nga poosu boppam ak ndimbalu boppam ak liggéeyu boppam si la Badara di dimbalee nit ñi presque du léegi de, parce que bi muy yóbbu ñetti nit màkk daaw, ñoom bi ñuy doog a toog, ñoom jonko na toog taxawaguñu normalement, si la Badara yóbbu ñeenti nit màkk.
Ren am na ñu Badara yóbbu màkk, ñii mu yóbbu leen Fès.
Est-ce que loolu war a doon problème bi?
Mais xam nga lu wax.
Par rapport ak lu ñu nekk nii, man je pense que am na lu ëpp solo loolu.
Dama ne
Lépp solo dafa bokk aussi ci les données personnelles de Badara Gadiaga ak aussi yow ak man jaar nañ foofu, yow jaar nga foofu.
Waaw, man Xam nga man lan
xam nga li xew. Comment ça se fait que sa donnée personnelle, quelle qu'elle soit, yow fi nga teg devant les enquêteurs, tu retrouves tes données personnelles dehors? Lan moo xew?
Parce que xam nga lu tax?
C'est ça la question. C'est ça la question. Pourquoi on autorise ay chroniqueurs et autres?
Procureur, xam nga tey procureur dooleem, parce que président de la République moo taxaw ne le problème du Sénégal, c'est la justice, moo tax ñu def les premières.